Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokku internet yi, maa ngi leen di bëggee te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag maa ngi toog ak un grand champion koo xam ne lamb da ko doon bàyyi xel bu baax a baax a baax, mu bokk ci espoiru lamb yi. Waaye dañu toog benn moment mu mel ni xaw ma qu'est-ce qu'il y a, muy Laye Pythagore, mu mel ni daal niveau bi dafa xaw a wàcc. Tey nag ma toog ak moom nii, waaye daa am ku ma fegool. Kii ma fegool moom defe naa gars yi xam ngeen ko quoi. Ah, borom la leen basang du moo nekk nii sama waa ji. Bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar de.
Ma am nga jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mais li ma jaaxal ci yow, fu ma fekk lu bokk ci Modou Lo rek fekk la fa. Lan la loo seq ak Modou wala loo seq ak nit yi Modou?
Ah, Modou suma champion la, sunu doomu ndey la, sunu xarit la, gor la, yaa ma gën a xam. Moo tax tout le temps moom fu mu nekk dañ fay ne.
Fu Modou ne da ngeen fay ne.
Yàgg na wala moom, man moom benn mbër rek laa am, Modou xarañ Lo.
Kese kese kese.
Kase. Billaahi.
Mais Modou, est-ce que mbërëti la léegi?
Nga ni?
Est-ce que léegi mbër nekkati na mbër?
Si.
Modou mi ma gis, Modou ñëpp ñu bari nañ nekkatul mbër de.
Ah, gars yi dañuy wax rek. Modou Modou bàyyiwul de.
Bàyyi na làmb ji de.
Modou tout le temps mi ngi ci plage bi di entraîner de.
Mais entraîné kay yomb na, waaye bëre la ñu wax, wàcc terrain.
Ah, mi ngi ci terrain bi de.
Dem stade, arbitre soufflé.
Te nag xanaa da nga fàtte mooy roi des arènes.
Loolu kay Yàlla dogal na ko. Ba pare.
Noonu la dem, mooy roi des arènes de ba léegi daal. Gis naa ko.
Te nelaw ci sunu roi bi.
Ah, xëy na moom daal dina ko téye de. Dina ko téye, même buy bàyyi sax dina ko téye de.
Pourquoi mu war koo tee bàyyi ak moom nag?
Parce que c'est le champion. Ku mel ni moom gisuma ko de.
Gisoo ko mel ni Modou?
Mbër bu mel ni Modou. Ah, gisuma ko de.
Yaa wax lii.
Mën na bëre, am na doole, gëm na ko. Ah.
Dégg naa léegi promoteur la sax.
Déedéet, promoteur lan? Loolu ay wax la rek. Ma ne ko xam nga Sénégalais la, coow rek la ñu bëgg, wax ju bari rek. Mais c'est le champion de tous les temps.
Moom Modou.
Yàgg na.
Laay mi nag moom, laay mi de moom itam daa xaw a xamu nu mu demee noonu.
Ah, laay man kii léegi dama ko weddi.
Laay Pythagore, loo tax nga weddi ko?
Jàpp mbër bi war ko daan. Jàpp mbër bi war ko daan, war ko nomba.
Waaw.
Ah yow, laay dafa yàkkamti. Laay dafa yàkkamti, man dama la weddi, man dama la weddi. Laay ji war a jàpp mbër bi song non man keroog. Non laay keroog.
Yaa nga woon Thiès.
Ay woon Thiès. Sa waay salaamaaleykum tip tip. Mu ne non waajaa ngi nii, kii laa doon wër laay. Laay tërërë tëtë ma ne wallaahi. Mais ñu dem ba benn moment mu wër nomba waaj yi, ma ne ko làmb ji jeex na. Ma gis laay toog di macc tàngal, ma ne lii waay yow.
Doy na waar.
Macc ay tàngal.
Macc tàngal. Sénégal beneen après Rwanda bi ñëw mardi. Du mën a ñàkk muy nuyu Saliou Ciss suma waa ji. Ak ñoom, ah, ñoom Sadio, ñoom ñëpp, Idi Cheikhou Kouyaté, ah, Elimane Ndiaye di ko wax ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm.
Sadio Mané.
Waaw, ak Saliou Ciss.
Borom Bambali.
Bambali Sadio.
Ah, ndaa naan.
Sadio.
Vraiment bi nga ñëwee ba léegi.
Sadio.
Sunu xol sedd na.
Sey Sadio.
Léegi nag.
Waaw.
Boole naa la ak sa waay, laal ko oto bu tàng.
Waaw.
Mu liggéey bi gën a rafet.
Wala André Senghor sax sa waaja, est-ce que du gën a gaaw?
Wala André Senghor, waaw loolu.
Loo ko wax mu def ko xanaa.
Waaw, non, kooku moom dinaa ko wax, wala Macky Sall rek.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, mais Babacar, ñu ngi lay fay lu bëri bëri, ah. Di sant Yàlla bu wér, di julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur. Xam nga, di sant ñëpp, ah, di sant askanu làmb, di sant àddina bi yëpp. Di sant ñëpp ñu nga xam tamit ñu ngi bégg Laye Pythagore rek, xam nga, di ziar bu baax. Issa, yaa ngi gis suma doomu nday la moom, sama séddoo la quoi. Waaw, sama séddoo la, waaw. Chaque jour dañuy kaf reetaan, lii lan am quoi ñun vraiment. Waaw, mais nag ñu ngi sant Yàlla bu wér, waaw.
Mais Laye Pythagore, suñ dikkaate ci Laye Pythagore, ci Laye Pythagore ci boppam, kan mooy Laye après?
Waaw, mais Laye Pythagore, waaw, benn jeune la boo xamante ni bii, xam nga, comme ñi ko ñëpp yi def rek, nekk mbëru làmb, xam nga, di entraîner, di bëre, xam nga, Yàlla suñu borom di ko may ay ndam, muy bëri di daan di daan, xam nga, yenn saa yi mu am combat tamit daanu comme ni ko mbër yëpp defee, ah. Waaw, Laye Pythagore.
Laye, ñaata combat la bëre arène?
Waaw, man bëri naa 15 combats arène fii, waaw.
Am si ñaata victoire?
Am ci 11 victoire, am 4 défaites.
Say défaite daa tegloo wala?
Non, waa, tegale naa 3 défaites nag, waaw.
Actuellement nii?
Waaye.
Loolu metti na di, trois défaites.
Waaw, métti na trop, ah.
Ci espoiru lamb.
Ci espoir, waaw, mais nag ci làmb la bokk quoi. Ci làmb la bokk, mbër yenn saa yi da ngay daan di daan di daan, xam nga, yenn saa yàlla suñu borom ñëw tamit Ak ay dogalam, xam nga, nga daanu daanuwaat, mais tamit da ngay santaat Yàlla, parce que Yàlla tamit bëggul kuy xaddi, bëggul kuy découragé. Parce que nit ñi fekk nii nii ñu ngi sol équipement entraînement, dem ci gars yi pour entraîner ji. Di ñaan Yàlla ñëwaat, xam nga, bëggalaat suñuy supporters, xam nga, di xool nag bu baax a baax li nga xam te ni moom doon may ndam, xam nga, ñu nekkaat ci li nga xamante ni moom doon may defar, ñu soriwaat loolu quoi. Mais ñu ngi ci yoon bi quoi, di xool nuñ ci génnewaat quoi.
Kon xam nga li la yóbbee contre performance boobu.
Waaw, parce que tamit boo xoolee tamit, xam nga, ñi ma war a daan rek ñoo ma daan, ay espoir ñoo ma daan ci làmb. Parce que ñi ma doon daan gënuma leen, xam nga. Te boo xoolee suma carrière làmb, sumay morom rek laa bëreel, samay morom rek, fi ma war a jaar rek laa jaar, daan samay morom, daan samay morom ba yegg fenn, samay morom daan ma, xam nga, loolu la rek.
Sa combat bu mujjee Thiès, comme ni ko Issa waxee léegi, donte wax na ko ci côté bu reetaan lu, mais fi nga yeggoon sa adversaire sori na, bëree ngeen, nga mëne ko ci bëre bi, wër ko ndombo ba ñëpp ne làmb ji jeex na laay foofu.
Waaw, boo gisee comme ni ko Issa waxee, su ma gaañal la, ñoom dañuy wax waxu yéene la ñuy wax rek. Mais combat bu fekkee toog nga seetaan combat bi, xool combat bi ni mu démarré ba combat bi ni mu jeexee, xam nga, ñu bëree teg combat bi ci yoon, ci lewato bi, ci xeex bi, lépp lépp lépp. Boo seetaanee combat bi, da nga xam ni combat bi combat bu teg ci yoon la. Mais après bi ñu demee bay de prise bi, su sama tànk fi ma ko dugal moo baaxul quoi. Waaw, bu fekkee xam nga làmb, da ngay xam sama tànk fi ma dugal sama combat rek moo baaxul. Moom dafa sig rek yem sama tànk, te comme ndaamu la, dafa gàtti suuf, sama tànk bu ko jotee loolu rek la ci mën a def.
Loolu la ci mën a def.
Waaw.
Laay, tey xelam ci lan la ne?
Waaw, sama xel ci la nekk ni mooy jóge naa ci defet, xam nga, li ma war mooy ma liggéeyaat rek pour yegg fa ma yeggaatoon. Parce que nit moom boo daanoo daanuwaat moom, liggéey bu métti rek moom la war. Waaw, liggéey bu méttee métti rek pour amaan ndam, pour teguwaat ci yoon bi rek, amul leneen.
Est-ce que Laay wàññiwul rythme liggéeyam?
Non, pas man, du ma découragé, Babacar. Et puis maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér, xam nga, du ma découragé, du ma nit kuy découragé wala ma nekk nit kuy saalit. Yàlla moo ma doon may, may am ndam, Yàlla suñu borom moo ma xañ li nga xamante ni moo ma doon may, ci laay teguwaat rek. Ci laay teguwaat rek ba keroog Yàlla suñu borom di def liggéey.
Ana Modou?
Mbër mu ngi fi, mu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Fu mu tolloog gaañu gaañu ba?
Waaw, tane na bu baax a baax a baax, tane na.
Tane na wala wér na wala?
Non, tane na bu baax, tane na bu baax.
Mais wéragul.
Wéragul, non, tane na nag, tane na bu baax.
Dama dégg Issa fii ne mu ngi ci géej gi di kii xaw ma lan.
Mais commencé na entraîné waat ndànk ndànk ndànk, mais du 100%, xam nga, comme dafa nekk ci ay loxoy docteur ñoo xamante ne bii ñoo koy faj, ñoo koy lii. Ñoom yaakaar naa ñoo ma gën a màcc ci loolu. Moom yaakaar naa bu wéree rek dina yóbbu fële, dina wax gars yi ni wér na, waaw.
Ñu bëri génne nañ seen xel ci combat ak Ama, ne nañ mënatu la am parce que Modou narta bëre, nanguwut a bëre, bëggut a bëre. Yow loo gis?
Non, man nag gisuma loolu quoi, gisuma loolu, parce que combat bi préparé woon na ko comme ni préparé combat yëpp, bëggoon combat bi lool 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 lool. Mais tamit nit ñi tamit dañoo war a d'accord am lu ñu xam que ni même footballeur bi nga xam te ne bii day gagné ay milliards, day jékki-jékki am ay gaañu gaañu 6 mois, ci sport la bokk tamit. Nit ñi dañu war a xam loolu. Mbëru làmb tey mën na gaañu 9 mois, nekk ci boppam di faju. Modou dafa gaañu rek, bu demee wër-gu-yaram meer ko, day ñëwaat bëriwaat.
Am na ñuy wax ne daa bàyyi làmb, Modou.
Non, man dégguma loolu ah, te gisuma ko ci moom it ah. Déedéet, parce que moom magam jéemu la, yaakaar naa tamit moom bi muy dugg ci làmb kenn forcé pour mu dugg ci làmb, te gëm naa tamit buy làmb, buy bàyyi làmb tamit du kenn ko forcé pour mu bàyyi làmb. Loolu ci moom lay dépendre rek quoi, waaw.
Am na koo xam ne gis nañ ko fan yi mu def performance bu doy waar ci làmb, muy Zarko, daan mbay guy gi jóge ci daan bàyyi ma njoon. Mu mel ni loolu lépp bi mu amee tamit, moom dégg naa ko micro mu ne waa Parcelle day bëri ak ñoom. Modou kum ci mën a doon diggante Zarko ak Modou Lo, am na loo ci xam?
Ah si, li ma ci xam bari na, parce que ci laa nekkoon, seen biir laa nekkoon. Li ma ci xam bari na lépp ah. Mais li ma ci xam-xam tamit, jàmm rek laa ci mos a gis, musuma ci gis benn ñaaw ñaaw tamit. Moo tax tamit bi mu defee sortie, man bett na ma tamit. Bett na ma parce que musuma ci gis benn, xam nga, ay ñaaw ñaaw, xam nga.
Zarko moo la bett?
Non, waxam moo ma bettu quoi, moom bettu ma en fait, parce que fekke naa lépp, mais musuma fekke ñaaw ñaaw, musuma fekke lii. Mais wax ji mu wax tamit man bett na ma tamit benn côté ah.
Comme lan? Comme lu mu wax, comme lu la war a bett?
Non.
Laaj.
Comme wax yi ñaaw yi muy wax, pour man yaakaar naa Modou jiwu ko loolu tamit benn côté, parce que bu Moussa dem entraînement ñooy ànd, ma xam ci lu bëree bëree bëri nag, waaw. Gisuma Modou mos ko ji benn wax bu ñaaw tamit.
Mais est-ce que Zarko lu ñaaw lay wax? Est-ce que du dafa nekk mbër ñëw war a bëre, bëgg a bëre, laaj ñi mu war a bëreel? Est-ce que loolu ñaaw na wala?
Waaw, mais tamit loolu ak làmb ñoo ànd, Babacar, parce que làmb ak coow moo ànd, yaa ngi dégg. Mais tamit day moom Modou dañoo seq lu rafet, seq lu ñaaw. Làmb tamit warul boole yenn boolente yoo xamante ne bi tamit mooy loolu. Ñoom ñaar ñu gën a ànd, tàqalikoo nan. Zarko jaar na beneen yoon, Modou jaar na beneen yoon. Zarko, Yàlla suñu borom mu ngi koy may ay ndam, may ko ay victoire, mais amul problème. Loolu day détail quoi pour man tamit, waaw.
Da nga xalaat ne lamb waru koo booleeg waa Parcelle, rawatina Modou?
Non si, lamb mën na ko boole ñëpp, parce que man Zarko bi lamb di neex mbapat fii, maa moom ñaata yoon leen bëri mbapat? Si, te ñoo bokkoon équipe ñun ñaar. Maa moom bëri nañ fu ne mbapat ñun ñaar. Boo xoolee interview yi mujjee def yëpp yëpp yëpp, day wax na ma dama doon bëri ak Laay Pythagore mbapat, dama doon bëri ak diw. Kon loolu du peleña, non, déedéet.
Mook Modou mës nañoo bëre mbapat?
Non, moom Modou bëriwul mbapat, non. Mais man moom bëri naa mbapat lu benn yoon, di ñaar yoon, di ñett yoon.
Te boobu ñoo bokk benn écrit. Kon tamit tey bu làmb ñëwaatee mu ne day bëre waa Parcelles, c'est normal, loolu du problème. Koo bokkal écrit di bëre moom mbapat kay, làmb mën naa dem ba boole leen arène, loolu dara.
Yéen nu ngeen dundee, maanaam tey sax foofu dama koy tëj, ñu dem ci benn foo xam ne fa la ñuy jeexale, muy ngeen am combat boo xam ne combat bu disaat la seen kanam le 19 juin, muy Franc ak Sokh. Coow li bëri na temps yi de.
Waaw, mais combat bu neex la, di si ñaanal Franc tamit, suñu xarit, suñu doomu ndey, di ko ñaanal ndam bu rëy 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 ci kaw Franc. Waaw, parce que Sokh moom yaakaar naa xamee na ak waa Parcelles.
Sokh xamee na ak waa Parcelles nga wax.
Bu baax a baax, waaw.
Ci naka?
Non, maa yor caabi ji, dama koy jox Franc rek. Waaw.
Yow da ngaa daan Sokh.
Ah, maa daan Sokh ak Jalli, ñoom ñaar maa tegale maa rek, bul fàtte loolu yàggul de.
Ah, yow yaa daan Sokh, daan jet li.
Waaw.
Waaw, def nga loolu.
Waaw, moo tax kon léegi damay jox kele bi Franc rek. Waaw.
Sokh ban kele moo koy daan pour yow ko?
Non, liñ ko war a daan xam nañ ko, te ñu ngi ciy liggéey. Te ñu ngi dem géej liggéey ci nii bu soobee.
Mais Sokh jël na décision de.
Waaw, jël na décision, jël na lépp. Ah, mais Franc tamit xale la, xale boo xamante ne bi espoir la, am na doole, am na lépp. Te Franc xam na li mu war a def. Te ci kàttanu Yàlla suñu Borom, le 19 day ñëw rek appliqué mu jàll, amul leneen. Te gëm naa ni Franc tamit mënul téye Sokh, déedéet, yaakaaruma ko.
Te Pikine xeeb nañu léegi 100% wala 200%, 500% lañ wax.
Waaw, mais loolu lépp dina leer le 19, yàggatul dara.
Seen Boy Niang, Ama, ñëpp ci.
Ñoom Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé, ñoom ñëpp ci ginnaaw Sokh. Franc ak Sokh ñoom ñaar ñoo des ci géew bi. Te yaakaar naa ñoom ñaar bu ñu dee ci géew bi ñoom ñaar rek, yaakaar naa du yàgg, déedéet.
Gëmoo combat ba yàgg daal.
Déedéet, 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 amu ci benn yaakaar, non, non, déedéet.
Ndax dooley Franc moo la doy?
Non, si bokkul. Franc, xam nga Franc li muy compétir, xam nga bokkul tamit. Te li muy liggéeyloo ak gars yi, li ko gars yi di liggéeyloo fii nii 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 nii, li liggéey boo xamante ni bi gëm naa ni bu ko yanee Sokh, combat boobu du combat bu yàgg, déedéet.
Du yàgg.
Déedéet.
Live fooy jeexale, looy wax waa Sénégal?
Waaw, mais di sant, di gërëm rek, di tàggoo, xam nga, di ñaanal suma waa dëkk, waa Kër Seega bu baax a baax, xam nga, di leen wax ni yoon bi metti na, mais dara, ah, li ñu war a def ñu ngi koy def. Sport la rek, ah, sport am la ak ñàkk, mais nga def li nga war a def. Di sant samay xarit, di sant sumay am di jàmmee, di sant sumay dëkkandoo, di sant ñëpp, di wan leen man li ma war a def maa ngi ci, xam naa li ma war te toujours maa ngi ci, maa ngi gërëm ñëpp, xam nga, di sant ñëpp. Jaajëf.
Kontaan ci.
Jaajëf Babacar.